Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Dundal guddi gi bokk na ci sant Yàlla ngir yonent bi. Ñaareel bi day far bépp bàkkaar. Ñetteel bi day yëkkati daraja yi nit ba mu àgg ci ñi àndoon ak yonent bi, jaay seen deret, jaay seen bakkan, jaay seen àdduna ngir ngërëmal Yàlla. Rawatina buñ demee ba toll ci jamono joo xam ne yàqu na, yàqu goo xam ne foo geesu teg sa bët ci yàq. Dindi nañ ci kilifteef, te kilifteef bu amatul yàqu-yàqu matale. Dindi nañ fi dëkk ci lu baax, dindi nañ fi teewlu ci sa xol lu jëm ëllëg, teewlu li ci sa kanam. Ñu fab nag njëriñ lu teew rek teg ci bëti nit ñi, nga xam ne kenn seetatul ëllëg. Yàqu-yàqu bi matale, ñu daan def lu baax sax xaw koo rus, ñuy damoo def lu bon, di damoo ñàkk kilifa, damoo ñeme. Ñu xewal li ñuy wax liberté, ku nekk libre, lu la neex def, doo rus kenn, kenn sañu laa tere, kenn sañu la yemal fii. Bu demee ba ci jamono bu mel noonu, ku mel ne yonent bi ñuy waxtaane, nga xam ne dafa rëdd rëdd bi nga xam ne ku ci jaar texe, ko mooy bu ëllëgee nga dugg fu la neexul. Jullit bi nga xam ne Yàlla daf leen a may ñu wacc seeni nelaw ci guddi gi, benn ñuy jàng wala ñuy déglu wala ñu joxe seen alal wala ñuy sant seen boroom wala ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la suñu boroom bindal texe. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu muy ñëw ci àdduna, bu ñu tuddee irhaas, irhaas mooy yonent boo xam ne kenn yónnee bu ko, suñu borom di feeñee ci moom ay kawteef di leen dundee. Irhaasaat yooyu li muy jëriñ dafa bari, tekkiwul ne day wan bindee fi leen kii yonent la, ndax kooku yónnee guñ ko, kon wareefu la wane ne yonent la wala muy indi yenn màndarga, waaye moom ci boppam moom lay préparé ngir mbir yu mag yi muy dajee ak lor yi doomu aadama yi mu mën koo muñ, xam ne dafa ànd ak boroomam. Irhaas yooyu wala maa ngi am nañ ci ay werante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi mu gane àdduna ci wàllu Kisra, sooroor yi gën a rëy lu ko waral lu dul màggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem lu doonoon jàngu jenn diine ci jiitu woon lislaam, tabax ya la wër Màkka lépp màbb. Safar wi nga xam ne waa Faris dañ ko daan jaamu, xam ne ay junni at mësula fay, mësula géem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa fay ba mel ne ndox. Bu xayratu saara doonoon géej bu ndaw boo xam ne mu mësula tàggoog ndox, bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo dafa ñiis ba tàng bay saxaar. Yooyu nag ulama yi daañ ci soow ay coow yu bari. Am na si ñoo xam ne gëmuñu ko, ak ñoo xam ne gëm nañ ko ba xam la muy tekki. Sallallahu alayhi wa sallam nag xam ngeen ne altine mooy bisam ci bis yëpp, mooy bis bi mu ganee àdduna, mooy bis bu mu rañaanee, mooy bis bu mu gàddaayee, mooy bis bu mu génnee àdduna. Kawteef yooyu suñu borom feeñal ci juddoom, ñu koy xam ngeen ne waa Màkk dañu amoon aaday dëkk bu mag la, xale bu fa yaroo sa làmmiñ du set ni mu war a sete, jaww ja nekkul jaww ju joxe wér gi yaram ak setuk làmmiñ ak xel mu sell.
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko.